Asalaamaaleykum cher internet Univers Info TV, ñuy amaat mbégte ak contentement ci topp bi nga xam ne moom ngeen ñuy topp, di leen ziar bu wér a wér à travers Univers Info TV. Dañuy amaat mbégte ak contentement ànd ak ki nga xam ne moo di Sëñ Bada, nekkatul ku ñuy représenté fii ki nga xam ne mooy Univers Info TV. Ginnaaw bu ñu amee ay actualité waaye ay révélation yoo xam ne war nañ ci indi ay leeral, lu ci mel ni diggante Amina Poté ak borom këram googu ak li nga xam ne mooy candidature Salam Diallo. Sëñ Bada, noo def?
Maa ngi leen di ziar bu baax l'univers. Di leen nuyu, di nuyu sénégalais yi. Di ci jiital l'univers ak borom kër geeg ñëpp, techniciens yeeg ñëpp, maa ngi leen di ziar bu baax. Di nuyu sénégalais yi, diaspora bi ak sama mbokk internet yi may seetaan, maa ngi leen di ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Sëñ Bada, récemment rek la ñu gis Amina Poté daal di marié wu, mu nekk lu yàgg dara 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 dara, mais ci loolu amul sax lu mat un mois wala 2 mois et quelques, problème yi commencé ci borom këram googu.
Waaw, Poté moom xam naa ci lenn. Poté moom, dama koy ñaanal Yàlla sàmm ko, aar ko, te mu muñ, te mu mën a muñ, parce que nag ndeysaan li ko dal dafa xaw a metti, ndax boo jugee ci lii rek dugg ci la, jóge ci lii dugg ci lee, dafa xaw a metti. Loolu xëy na jàpp naa ne dafa ñàkk sens ci côté boobu. Parce que jëkkër tamit Yàllaa koy tudd. Am 10 jëkkër taxul nga bon. Mais boo demee tey ji ci dëkk naar yi, ku mel ni sax sunu yaay Xadijatu, ndeysaan, amoon na borom kër laataa muy ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dëgg la.
Te moo gën, bokk na ci jigéen ñi gën. Kon Amina Poté, ma koy wax ne lii mu am tey xëy na wërsëgam la rek, day lekk wërsëgam. Bu fa wërsëgam jeexee tamit mu xool leneen rek, waaye doy na waar daal, parce que réew mi dafa bëri ay trompeur, ay naxaatekat. Ndax ku sañoon tey doo am jëkkër joo xamante ne nii dañ koy tudd ci yu mel ni ay lekk na xaalis ak lekkuta xaalis ak nangam. Te yaakaar naa ne liñ koy wax, problème bi ñu koy wax mooy 3000 euros. Loolu bëriwut. Bu fekkee de dëgg la, war na koo mën a fay. Maa ngi dégg sax moo géet mi ngi woote woo live VIP ne moom dina jéem a arranger ak waa ji, jéem koo fay xaalis bi. Moo géet ci boppam donc dugg na ci coow li. Parce que tamit waa ji dafa woote xeexu capot. Te xam nga Sénégal, capot yi liñ gën a bañ mooy ñuy tëdd di nelaw nga ñëw yee leen. Donc xeex la boo xamante ne damaa yaakaar da koo munut. Waaw, loolu moo waral coow loolu. Kii di moo géet dugg ci, ànd ceeg xaritam Mouhamed Amar. Am naa yaakaar ne des na tuuti. Bu soobee Yàlla danañ ko dajaleel xaalis boobu jox ko ko. Bu soobee Yàlla, parce que dégg naa ko ci live VIP, woo na ma tey suba wax ma li bii wax. Parce que di ma ciy live yëpp maa ngi dégg. Xaaral, defal ndànk ma def nii. Gars yi, na ngeen ma baal, parce que damay waxtaan fii waxtaan bu am solo te bëgguma mu génn fii. Ngeen topp ma foofu. Voilà, ma damay fay live bi rek. Parce que waa ji bu dee li muy baatare taxaw ci kaw seen di ko baatare di ko maye dëgg la. 3000 euros jarul ñu ngay coow. Bu dul loolu na ci seet Amina Poté. Wala du noonu?
Dëgg la.
3000 euros. Bu dee taxe yow nee na, parce que man jëf jël loolu la mu wax, jëf jël démb rek du gànna sama live. Nee na 3000 euros la, mais 3000 euros yi, attention tamit. Xaalis liquide la ko lebal jox ko ko. Maanaam waa ji dafa bëggoon a jënd oto, c'était en 2021. Mu am problème mu xaalis, kii di Malick Naar woo jëf jël abbu ko 3000 euros, mu jël 3000 euros yooyu jox ko ko. Léegi nag après jëf jël ci na ma am na ñeneen ñu amel xaalis, mais man loolu concerné ma bi wér te wér daal mooy 3000 euros jël na ko jox ko ko liquide, xaalisam liquide la, moom moo ko moom. Léegi nga jëf jël li ko gën a metti mooy que ne Wally Seck bi mu ñëwee foofu Amérique, moom dafa bokkoon ci sécurité Wally Seck yi. Léegi kii di Malick Naar yéeg ca kaw seen ba di maye. Te xam nga nit di la amee pare di yéeg di maye daf la xaw a metti. Parce que lu mel noonu dañ koy gis fii ci Sénégal, da ngay gis koo xam te ne yorul dara. Xam nga réew mi dañuy wax ne réewum nappante la. Réew nappante la, maanaam mbub mu rafet, dàll bu rafet, yaa ngi may dégg, portable bu rafet, ah, di waaxar waaxar di fekk ne yoroo dara. Réew mi tollu foofu. Da nga gis waa joo xam ne day ñëw taxaw ci Wally Seck concert am, baatare fa xaalis, ah, dem ci Pape Diouf maye fa 200 000, dem ci Sidi Diop maye fa 100 000 francs, digge fa 1 million. Te man preuve laa lay wax.
Dëgg la.
Parce que waa ji dig na waa presse bi ne leen Bi ñu koy filmeel mariage am, mu ne leen dinaa leen may 500 000. Man dëgg rek laay wax. Moo tax man ànduma ak kenn. Waa presse bi, presse bi laa lay wax.
Presse bi.
Waaw, jàll yii maa ngi koy doog a wax fii. Man dëgg rek laay wax. Samay wax nag dëgg rek la. Presse bi ci boppam, ban ko filmer leen mariage ba mu pare, mu ne dinaa leen jox 500 000. Ba léegi nii 5000 francs gars yi jotuñu ko. Est-ce que loolu rafet na?
Déedéet.
Xam nga loolu rafetut. Voilà, waaw kay. Te loolu ñu koy def ci réew mi dafa bari. Dem may Wally Seck 500 000, digge fa 2 millions bala ñoo wàcc ci seenu Wally Seck. Xam nga loolu Wally Seck du ko mën a wax, mais waxkat bu mel ni man maa koy wax. Man kenn saxalu ma lem, te man kenn du ma saraxe. Man li ma gën a bañ sama àddina mooy ànd ak góor guy duul. Fi mu toll nii mën nañu àdduna wërngal képp, mën nañoo taxaw nga defal ma teraanga, may ma ko, ma téye, ma wane ko nga ci saase. Mais boo ma duulee wala nga dig ma rek, damay taxawaat, génnaat taxaw wax dëgg gi. Man noonu laay doxee. Moo tax ñu naan sëñ Bada juste ak wala ñi may ragal di ma xaw a ragal. Déedéet, yow yaay débordé, ma débordé. Man boo débordé wu rek du ma débordé. Te li ma yor ci ay secret dafa bari, mën naa gën a taalaat réew mi. Damay wax, mais 3000 euros bariwut. Bu fekkee da ngay maye kay di jaay jomma ñaaw di woote capot, mais fayal xaalisu jàmbur tamit. Dëgg-dëgg 3000 euros bariwut. Rus ci Amina Poté.
Mais moom dafa taxawoon mu ni milliardaire la.
Ah, en tout cas daal looloo ko sonal nag, parce que guerre bi muy woote la munut. Waaw, lii moo ko sonal, parce que ñoom Sankara Mbaye ñi ma doon gis ñu ko doon senap ak ñoom Boussa Këcëb, ñoom ñëpp gisatuma leen, déggatuma leen. Gis nga bi coow li démarré ba léegi da nga leen dégg, déggoo leen, ñoom ñëpp gisatoo leen. Waa ji tamit ay mbiram si sut. Waaw, loolu la ci am. Ñi mu doon àndal ñëpp gisatoo ci kenn.
Kon da nga
Te réew mi mel noonu, réew mi boo yoree say 200 000, 100 000 di maye, nit ñi dañ lay topp. Mais boo bàyyee may rek, gaa yi dem. Waaw, surtout ngay digge nag, mën a dige. Mën a dige moom baaxut. Waaw, bësu benn fan lay doon, 2 fan, 3 fan mu jeex. Waaw.
Mais instant yi, est-ce que yow jàpp nga ni le fait que ñu taxaw ñu ni diw millionnaire, milliardaire la te mënul fay 300 euros, est-ce que tamit loolu nekkul woon tamit buzz, comme ni nga ko waxee sànq, affaire de nappe la?
Moom laa lay wax.
Que doonu ko.
Dafa woote xeexu xeex boo xam ne attunu ko, mooy xeexu kapo. Xeex bi attunu ko. Barke Sidi Biram Fall, xeex bi attunu ko. Te leneen dina ñëwaat, leneen dina xewaat.
Mais tamit ki gi nga xam ne moo génn def live am, mi ngi averti Amina Poté que bu mu wax, que bu mu tontu, bu mu wax.
Kan ci?
Na neutre, na neutre.
Kan?
Ci page TikTok la nekk, mooy Baye Fall bi nga xam ne mooy taalibe si Abdou.
Jëf jël.
Jëf jël.
Waaw.
Mi ngi averti ki nga xam ne moo di Amina Poté que bu mu wax, bu mu dugg ci problème bi, bu mu ci sax jéem a sànni benn kàddu, parce que moom en personne yor na ay preuves yoo xam ni même bu Amina Poté waxee dina gën a enfoncer waa ji, maanaam preuve yoo xam ne day gën a dugal waa ji, te yooyu dafa clair.
Non, moom laa lay wax.
Est-ce que tamit nekkul pour annuler mariage jàmbur la?
Amina Poté Amina Poté Non, Amina Poté garaawul. Amina Poté tey bu tasoon tey suba day amaat jëkkër, day nekk ci loxo yu wóor. Fi yàgg nañ fi trompé ku ne, loolu du problème.
Mais mariage am ci côté mi ngi bëgg a bari.
Non, mais loolu ci dara. Amina Poté jekk, dafa rafet, koo gis nopp ko. Amina Poté tey jii man su ma mënoon a duul ba takk ko, dama koy def. Waaw, loolu dara. Te Yàlla chaque jour noonu lay doxee ay mbiram, bala ngay yeewu ñu xaw laa rey. Waaw, boobu wërsëgam lay lekk ci waa ji. Ah, wërsëgam na profito gaaw nga lekk wërsëgam. Man daal lii laa wax, na profito lekk wërsëgam. Waaw, bu ko dara ferñeente, bu mu stressé wu, bu ko dara metti. Dafa sëy ci farata Yàlla, sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ak farata Yàlla ak sunna Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko dara ferñeente, wërsëgam lay lekk rek, bu jeexee mu dem.
Mais te mën na ko traumatiser parce que le fait que Muy mariage après muy am ay problème.
Bu ko dara traumatiser. li Yàlla li Yàlla digle la def, mooy Yàlla defut lu bon, waxut lu bon. Waaw. Mais lii moom maa la ko wax, luus na, affaire dafa luus de.
Yow fan nga teg ni waa ji trompeur la ak day nappe?
Dafa luus. Déet, waxuma, dama ne daal mbir mi dafa luus. Dama ne bëri Sénégal bëri na ñu koy def.
Waaw.
Parce que man xam naa réew mi, xam naa li fi ne, xam naa capot yi. Ku ma ne la kii capot la, capot la.
Mais sëñ Bada, yan preuve la yor?
Ah.
Pour wane ni waa ji day nappee.
Déet, man sama yoon nekkul ci waa ji.
Guerre
Awma problème ak waa ji, sama yoon nekkul ci moom, xamaluma ko dara. Mais dama lay wax li xew ci réew mi ak gars yi ni ñuy doxee, dem taxaw ci public, maye fa, dige fa. Lii daal xam naa ko ci réew mi, xam naa ko fi moom. Waaw, maye lii, dige fi, journaux yi jël tagg. Presse bi nga amee leen 500 000, doo leen ko joxoo leen ko. Kon kay leen bu jëf jël keneen bu taxawee ne diw daf maa amee, dama koy gëm. Wax lii la man lii laa wax.
Lii kese.
Waaw, te ka ko def ameel presse bi 500 000, woo naa ko téléphone, waxoo ko ne ko loo wax dee ko def, bàyyil coow li yow tamit.
Lu mu la tontu?
Li ma tontu leer na maa moom sama xaalis may ma ne ko déedéet, kenn ñaanu la, parce que presse bi duñ ñaan kenn. Mais yaa leen ko dig, jox leen ko. Ah waaw, man dëgg rek laay wax.
Candidature Salam Diallo.
Non, Salam moom dañoo yab, parce que yow koo xamante nii mosoo am disque d'or, mosoo am disque platine, yaa ngi may dégg, mosoo yéeg fa gars yi di yéeg, ah, amoo lenn looy def lu dul ñëw naan da ngay laaj réew mi. Mais Salam mënoon na laaj quartier sax bi gars yi di dem ci lu may lu ko teree laaj quartier yi, sonde boppam xool, wala mu laaj marché koñom sax, jéem a nekk délégué ba, wala musiciens yi mu jéem a doon seen président. Loolu sax d'accord naa ci. Mais tamit réew mi ñun Sénégal yoruñu seen réew moo xamante ne tamit ku jug nga daal di laaj réew mi ngi tamit dañ waxante dëgg nga. Salaam nag, est-ce que nit la?
Mais nee na taas bi muy taasu tax
Ah déedéet, waay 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 waay, Salaam taasu bi muy taasu mayu ko dara.
Nee na expérience
toju fi ay rëg-rëg la fi kii, xaw ma rëg-rëg daa yeewu, xaw ma nu mu demee noonu. Man lii ma jaaxal, parce que man damaa tiit fi mu toll nii kat, tiit naa de, damaa tiit de. Ah déet, damaa tiit ndax rëg-rëg ba ma koy dégg boobu gune laa. Bu ma toogaatee tey jii bay déggaat ne rëg-rëg mi ngi bëgg a ñëwaat, damay tiit nag.
Rëg-rëg bu ñaa.
Ah waaw, ah déedéet, Salaam nag, Salaam nag ku mu yab nag moom it ci Amérique gee di. Ah déedéet waaye déedéet nag, Sénégal yi dañoo mën a jay nit quoi. Man xaw ma kan moo jay Salaam, ruux Salaam ba Salaam di xëy naan day dem di déposé ji quoi. Ko tooñ na Salaam nag, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que nattul boppam?
Ah déedéet waaye Salaam député sax mënuñu koo jox. Waa Salaam kan moo koy jox député nag? Ah yow déedéet, doo ñu may nag tuuti nag. Ah moo tax réew mi war nañoo seetaat suñu bopp nag. Ba ku jug rek laaj réew mi. Jaay, ah déedéet waay.
Mais am na ci droit parce que sénégalais la, am na ci plein droit nag, sëñ Bada.
Ah déedéet.
Parce que sénégalais
Non, Salaam moom dañ nañu may.
Mais sénégalais la.
Déedéet, Salaam moom nañu may.
Yow léegi fan nga teg ni candidature am waruñu ko valider? Fan nga ko teg?
Waaye Salaam fu mu toj? Fan la Salaam toj? Ah doo ñu may yow tamit. Ah yow tamit, rëg-rëg ba mu faatoo yàgg na. Ah Salaam ci boppam moo xew yi, bëgg a xew, bëgg buzz, tax jar na lii. Man xawma lu tax nit ñi bëgg buzz.
Ah mais bi mu génnee conseil constitutionnel, yaa ngi gis presse bi ñi ngi koy dëpp micro, mi ngi wax, mi ngi wax. Il paraît que am na ay projet am na ay.
Waaye Salaam daal dafa bëgg buzz rek, mais xam na ne kenn du ko jàllale. Ah Salaam jàngut ba jàng jotee da doon fecc di taasu. Nañu may. Ñun taluñu loolu, ñun ñu ngi lijjanti sunu 2024 bi, kan moo ko yor, kan moo koy jiite, foofu noonu toll. Mais bu mu ñu sonal moom it.
Kon jàpp nga ne daal Salaam waru cee laal, waru cee taqee.
Déedéet, Salaam moom tëgg tëgg taasoo ki way rek la ñu jàngal.
Waa su la woowoon nag pour ngeen liggéey yéen
Non yàlla déedéet, yow tamit dégg li ma la wax, taasoo ki way rek la ñu jàngal di Salaam. Ñun ba nekkee xale ba léegi moom nañu roy. Salaam loolu rek nga mën a roy ci moom, lu leen la roy ci moom. Ah waaw. Salaam nag nañu may nag.
Ko sëñ Bada, ko xam na xam ko digganteem ak Maam Ndiaye Savon, ngeen nekk ay xarit. Fan yii nag ñu daal di gis Zal Mbaye ak Tické Lawbe di def lu dara jarul ci internet.
Dama ne man ba tey bu leen ma laaj ci waxu caga, xuloo caga yoonu kilifa nekku ci. Mais Maam Ndiaye Savon mi nga tudd, nga xam te ne mi ngi dégg Dubaay, ba mu nekkee siin yëngal ko ba mu yëngu àdduna bi yëpp, siin xam ne siin yëngu na. Mu dem Dubaay, siin yëngu, Dubaay yëngooti. Muy waajal nga ñëw Sénégal di tombe Kazu Rajab bi. Mu war ko defi fii nga làng ko fii ci Sénégal, te def ma invité d'honneur, man Mara du peuple. Ma war a nga préparer samay teraanga yóbbul ko. Yaa ngi may dégg, moom laajul kenn dara sax, waaye man maay waajal samay teraanga yóbbul ko, incha Allah rabbi. Maam Ndiaye Savon liggéey pat organisé, jàpp njàmbaram, téye tànkam, jàppale ay ñaari waajuram, am seen gërëm, di leen yóbbu Màkka, tabax leen kër, dugal leen ci, di leen taal leen kilim muy màjj màjj, jox leen oto, wutal leen chauffeur. Muy xale bi gën ci réew mi, yore ay employé am, di leen fay, di contribuer ci réew mi, ci Sénégal, di jàppale kilifa diine yi ci Sénégalais yi, di jàppale président Macky Sall ci Sénégalais yi. Su ma waxee loolu li tax, parce que ñaata employé la yor di leen fay, te ñooñu bu leen faytul, ñii mënoon nañoo dem di cagatu ji, ñii mënoon nañoo dem di taxawaalu ji. Kon nag du ma wax ak benn caga boo xamante ne nii caga ravin nga wala ngay caga tropique, te man li may wax xam naa ko, preuve laay wax. Du ma wax ak benn caga boo xamante ne nii dangaa bëgg bës ak bëgg a jaayantu tax nga naan damay jaay ay savon ba gars yi bu ñu la yónnee 100 000 francs jox la pour gaam njëgu 20 000 sax doo leen ko yónnee, te plainte yaa ngi xaar. Man du ma wax ak ñooñu, au seen temps damay wax. Maam Ndiaye Savon bi mu yëkkatee 1 million may ko Saal Mbaay, laa xam ne réew mi dina yëngu, parce que dañoo bon, soxor, iñaan. Man lii laa wax.
Mais Tické dafa am ay preuve, ne na 15 ans ànd na ko ay ñooñu noonu. Bëgg maa tudd seen tur.
Dama ne man du ma wax ak benn caga, bu ma kenn laaj ci mbirum ay cagaak yooyu. Mais li may wax, dama ne ñëpp xam nañ ne góor jigéen ñi ànd ak góor jigéen, jigéen ñi ànd ak góor jigéen ñëpp mooy caga ji ak lesbienne yi. Jigéen juy sëy toog place am réglé du ànd ak benn góor jigéen, kenn du fa dugg. Nan waxante dëgg. Xam nga danaan wax kat moom day wax ba làmb taatam ni du bii. Man au moins ak ñooñu lu may wax ak ñoom, man ñiy liggéey laay waxal, liggéeykat yi.
Ñi nga xam ne dañoo yor seen jëkkër toog booleeg patak organisé seen jëkkër, bu xëyee ñu xëy, bu wàccee ñu wàcc, toog réglé. Man ñooñu laay waxal.
Mais Tické Laobé ñi ngi koy.
Mame Ndiaye Savon nag màggalam gii xam na ñi mu ciy invité ak ñi mu ci dul invité. Lim na tey ñi muy invité ñëpp, ay ñoom Mami Kobara ak Pendoog jigéen ñu baax ñooñu ñëpp invité na leen incha Allah, ay ñoom Ndeye Guèye Séeri Madj, ñu ne ñëpp ñëw nañ.
Mais Tické Laobé bokku ci. Xaritam la de, ndax ñoo bokkoon
kenn. Dama ne man ñi may tudd, ñi may focus, man ci laa ne. Ñi nga xam te ne ñooñu laay am lu may wax ak ñoom, man ci ñooñu laa ne. Waaw, mais du ma wax ak benn caga. Man débat caga du ma ci dugg. Soxna si, kilifa laa nga, kilifa du wax, du waxtaan ak du dugg ci détail yu caga nga dañ waxante dëgg. Du ma de nekkuma ci. Ndax loolu koo xamante nii rafet nga daan rang ak tropique ñu xam la. Am na ci koo xamante ne nii ki ma lay wax. Demal diaspora 221 fa la nekkoon, laajal lan diaspora 221 ba fa nekkee, rajo ba daa télé ba daa tas, daa mujjee tëj. Laaj lan moo ko fa jëlee. Dem leen ngeen laaj ko lan moo ko jëlee diaspora 221. Ah, dem leen gëstu loolu, comme da ngeen bëgg information gi bëgg fii, dem leen ngeen laaj loolu. Man damaa téye réew mi de.
Da ngaa téye réew.
Ah waaw, information rek laay joxe. Ah kay.
Mais révélation yi doy na waar, parce que ñi ngi koy adressé xale boo xam ne nii mu ngi mekki Samba Diarra Mbaye, te da koy tëddee, te mi ngi adressé naan doomam la.
Dama lay wax benn affaire. Soxna si, man bul ma laaj ci lu ma xamut, danga may laaj ci li ma xam. Man lii laa wax. Ah kay.
Mais sëñ Bada xaritu Mame Ndiaye.
Xale daal moom du tëddee mag. Ah, baaxu ci de, deretu xale. Deretu mag baaxul ci moom de. Waaw, te xale yi ndaw yi nekk fi. 2000 yeeg 2002 yi. Ah, du ma leen gis di jël benn màggatu caga de, bu daan rang ay 3000 ak 5000 buntu rave ki tropique mu leen jël.
Mais est-ce que coow li 1 million yi nga xam Mame Ndiaye Savon jox na ko Zal Mbaye waralul coow li?
Moom laa la wax. Li yëngal réew mi kay du loolu rek. Mame Ndiaye Savon li mu njëkk a def mooy daa jëkk a jël ñaari emploi am yóbbu leen. Parce que Mame Ndiaye Savon du moroomu kenn te bandi la, guerrier la, daa mën a xeex, xam ni ñuy xeexee. Ndax comme bi mu ubbee place, ñoom lijjanti ñi ngi lijjanti ba tijji seen place. Mu dem fi Chine, ñu lijjanti dem Chine. Mame Ndiaye ne leen maa ngi ñëwaat. Bi muy dem daa yóbbu ñaari emploi am, ku mën na nga def, ku mën rek defal. Maam xeexu kàppoo lay xeex. Maam xeexu kàppoo la woote. Ku mën na nga ñëw, ku mën defal. Ba pare war a organiser Kazu Rajab, kooku day seen morom, ñoom ñëpp mooy seen yaay. Tànku Mame Ndiaye Savon sax, dallu Mame Ndiaye Savon sax moo leen gën, du seen morom. Liggéey lay def, kooku liggéeykat la. Dañu war a ñoom ñëpp jël seeni mbir jox ko Mame Ndiaye Savon, jébbalu topp ci moom, looluy dëgg.
Mais loolu Dina difficile, sëñ Bada.
mu defar leen, dimbal leen. Ah non, mais looluy dëgg. Jeeg ju baax jëpp noonu lañ def, ñi fi nekk ñëpp Mame Ndiaye Savon nan àndal. Ñi ngay dégg ñëpp, borom tur yi nga ñoom ñëpp laa, jaaykat yi nga fiy dégg yëpp, Mame Ndiaye Savon nan àndal. Moom noonu jox tur, mooy seen yaay, moo jiitu. Waaw, keneen kuy bañ di lappi lappi nag sa problème la. Waaw, ba ngay attaqué ay Zal Mbaye, te Zal Mbaye deful waxu la. Zal Mbaye nit ku baax la, wax dëgg Yàlla, mi ngi liggéey, jàpp njàmbaram, ndeysaan, yor néegam boobu di ko fay, lu mu yor bokk ak ay mbokkam. Loolu man xam naa ci dara. Zal Mbaye dafa yaru, xale bu yaru la, ndeysaan, billaay walaay taala. Est-ce que xam nga ne Zal Mbaye du siggi xool ma sax, dafa rus doomu, day rus doomu aadama. Te man lu ma neex laa koy wax, dafa baax. Man dama ko yërëm, dafa baax, man dama ko bëgg rek.
Kon Jàpp nga ni daal Tické da koo tooñ, kon moom moo waral.
te noonu la bëggee Mame Ndiaye Savon. Man de sama yoon nekkul ci ñooñu daal, dama lay wax rek. Waaw, ma ci lu ma ciy débat. Maa ngi nii toog, maam daal laa topp. Ci laa focus. Waaw, Zal sama xarit la, sama doomu ndey, sama lépp la, ku bëgg Mame Ndiaye Savon la. Waaw, bëgg na ko lool sax, wax dëgg Yàlla.
Waaw. Sëñ Bada, kan bi nag ak niñ ko terminé ak sunu artiste bu bees bi, Bibiche.
Bibis moom dafa amul ay conseil. Xam nga réew mi, sénégalais yi ñoo dul wax dëgg, rawatina Malika, dañoo bëgg a bokk ci coow li, parce que boobu ba léegi déggoo leen, déggoo benn artiste bu jógee foofu. Bëgg nañoo bokk ci coow li, dem indi seen xaw ma nu mu demee noonu. Man bi ma gisee sax damaa jaaxal, comme montagne dóom weex tàll. Ah, mel ni yow marché bi du jaay diw. Ah, man damaa waaru di barke Seydina Muhammad lii. Ah, man lii damaa jaaxal waay. Kanam gi de comme poosu jàllaabe. Yow ñu jël xale bi rek ne ko ràcc rek ci écran yi, fu ne ñu wutal ko fa promotion, ndax bëgg buzz jar na lii. Ah, am na buzz yoo xam ne kenn du ko forcer, baaxut. Non, man sénégalais yi, non, Sénégal dañu ko war a seetaat. Barke Seydina Mohamed, président bi toog 2024 war na nan seetaat réew mi, waxtaanee ko. Réew mi mi ngi yàqu de.
Mais gars yi ne nañ moom ak Rangu ñoo um sénégalais yi.
Non.
Rangu nag génn na wax na la ko saf.
Man soxna si, bu ma sañoon ay caga doo ma laaj seen wax. Man lu ma wax lu ma mën naa la waxtaanu caga yoonu kilifa nekku ci. Soxna si, bàyyi ma yow tamit. Ah, Caga boo xam ne nëbbut li muy def, ay cagatu flagrant délit, hôtel boo dem fekk ko fa. Dama wax ak ñooñu yow tamit, caga yi perte yooyu. Dama wax ak ñooñu. Xam ne def nañ fi lu ne, lu ne def nañ ko fi, bëccëg gu ne am nañ ko fi. Match bu ne joué nañ ko fi. Ñooñu du ma wax ak ñooñu. Ah tamit.
Mais sëñ Bada, boo ko tuddee ay tur aisément day wax ni diw lii la, lii la, dafa toog ci ay preuve wala dafa xam wala
Non, man sama yoon nekkul ci kenn, dama ne du ma wax ak benn caga.
Mais nit nga en personne nga di ko adressé caga, am nga foo ko teg.
Sama yoon nekkul ci kenn laa wax, soxna si. Man du ma wax ak benn caga, bul ma tuddal kenn. Man ci ma focus, maa ngi ci focus di dox di dem. Mais sama yoon nekkul ci leneen. Waaw kay.
Tey boo doon defaraat game bi, di changer showbiz bi, lan nga ci defaraat, yàqante beeg yooyu?
Bari na.
Buñ la ko joxoon.
Bari na, bari na, li ma ciy defar bari na.
Comme nan?
Jël caga jëpp génne leen ci, waaw, ak lesbiennes yi ak caga réveil yi ak caga tropique yi.
Mais bari na.
Ñoom ne seeni ndey dañoo cagatu bëccëg ndara kàmb, di yolleeku, di dugg fajar ci biir kër gi ak di xeex ak imaamu jàkka.
Ay.
Ñooñu laay waxal. Ok.
Teg nga ko fu leer de.
Non, fu leer laa ko teg, man du ma wax sans preuve. Réew mi dama koo téye.
Foo ko teg?
Ma man dëgg rek laay wax dama.
Buñ la déggee tout le temps yaa ngi naan réew mi da nga koo téye, ci na nga ko téewee?
Ah, yow ku téye réew mi, kan moo téye bës bi fi mu toll nii?
Sëñ Bada.
Ah waaw, kon kay jeex na.
Waa sëñ Bada, foo teg téegi?
Ah, loolu kay leer na. Loolu kay jërul wax.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jaajëf.
Merci beaucoup.